Nag dafa am loo xamante ne nag dafay xew ci réew mi, muy discours à la nation bu njiitu réew mi Macky Sall. Ni ki tey ji fas yéene rek daal di prononcer discours fin d'année, discours boo xamante ne ñu ngi koy xaarandi bu baax a baax. Ba tax na nag fi nekkoon njiital Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme di Alioune Tine, nekk tamit fondateur Afrikajom Center, jàpp ne njiitu réew mi Macky Sall dafa war a rek jëlee décision yu daal di dëggu jëm ci wàllub rek indi ab dal ci tension bi nekk ci géewub politique bi. Waaye itam ñu daal di bàyyi ndiku ki nga xamante ne moom moo di journaliste bi di Papa Alé Niang, waaye itam ñenn ci ay détenus yoo xamante ne ñu ngi leen ni rek daal di dégg te ñu daal di leen di téye ci kaso bi. Ñu teewlu ko moom Alioune Tine di fondateur Afrikajom Center ak Younoussa Baldé.
Sénégal dafa soxla vraiment ñu am jàmm, dafa soxla fi nga xam ne foofu la ñu jëm, muy élection wu 2000, ñu xam ñan ñoo ci bokk. Foog bu leer. Dafa mel ni dafa am ñoo xam ne dañu leen tënk, te loolu moo indi jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy am yëpp. Lii di Karim, lii di Khalifa Sall, lii di Sonko, seen bokk ci élection yi, yooyu dafa war a leer. Lu am solo la. War nañu quand même xalaat lu tax vraiment mu am situation boo xam ne ci diggante opposition ak pouvoir am na ba nga xam ne nii la ñuy sayutee ki nga xam ne moom mooy kilifa réew mi. Warul, mais loolu il faut ñu xam lan moo ko andi. Soo ko am na solo. Donc il faut tamit bu fekkee ne dañu bëgg jàmm dellu si, ñii nga xam ne jàpp nañ leen ñu bàyyi leen. Loolu am na solo lool, ñoom Pape Alé Niang. Te it comme ni ma la ko waxee, ah, il faut waxtaan di am ci diggante opposition ak pouvoir, mais ñoom duñu ay noon.
Mu nekkoon Alioune Tine. Ba tey ci desandi ci wàllub discours boobee, mu nekk itam at boo xamante ne nekkoon na at bu metti, bu bëri ay jafe-jafe ci plan yëpp, rawatina nag ci plan social. Bu ñu sukkandikoo ci sociologue bi di Abdou Khadre Sanogo, jàpp na ne nag 2022 bi exprimé wu na ci li jëm ci wàllub crise yoo xamante ne meeku nañ ko jëm ci wàllub contact humain, waaye itam nekk itam ci semaine yoo xamante ne neneen ci dundoon nañ ko, muy nekk semaine yu méttee métti. Analyste politique bi daal di xamle lu nu mel, jàpp ne rek faw ñu daal di koy defaraat bu ñu bëggee amaat année boo xamante ne année jàmm lay doon ak dal. Ñu teewlu ko ak Younoussa Baldé.
Maanaam lépp lu jëm ci jëflante entre nit ak nit dafa gën a jafe ci at mi nga xam ne nii moom la ñu génn. Te loolu li koy matérialiser mooy société boo xam ne nii dafa am problème mu ñeewantal, société boo xam ne nii dafa am ay situation de dérèglement. Du ma dugg ci exemple yi, seen archive yi mën ngeen si génnee ay exemple yu bëri yoo xam ne nii ci 2022 bi ku ko gis rek loxo dafa dar gémmiñ ci wàllu violence, ci wàllu def nit lu metti, ci wàllu nasaxal sa moroomu nit. Loolu nag laa tuddee désacralisation de l'humain. Dafa mel ni ñu dañoo dem ba amatuñu ak jeexital ci considérer sunu moroomu nit comme ni ñu considérer sunu bopp. Lii ñoŋal dund ci biir askan mooy xar sa tànk tubéy bi ngay xar sa tànk tubéy pour aar sa moroom, parce que aar sa moroom moom mooy aar sa bopp. Loolu nag lañ fi gisul.
Ñu daal di àddu nag ci leneen lu soxal rek rapport bi ñeel Cour des comptes te mu defoon ko ci yorinu fonds Covid 19 bu ni mel. Mu mel ni nag bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar yi, semaine bi nag dina nekk semaine boo xamante ne dina tar lool. Mu mel ni nag jëwriñ bi ñu dénk wàllub yoon di Ismaïla Madior Fall daal dina tàmbali rek jëm ci wàllub la nga xamante ne moo di exploiter rapport bi nga xamante ne Cour des comptes daal dina ko jébbal ngir rek ñu daal di wéyal li di liggéey bi. Mu mel ni nag procureur de la République moom nag war naa rek moom itam jébbali ay conclusion wam ci biir semaine gi. Ismaïla Madior Fall naka noonu tamit fas yéene rek saisir procureur de la République lundi gi ñu dëgmal ngir nag mu daal di def la nga xamante ne moo war ci bile document. Ba tey ñu desandi ci wàllu woowee ak organisation wu société civile bi, association yeeg yu nu mel, militant yi défendre rek ak yelleefu doomu aadama, politique ak kujje, ñoom ñëpp nag démb ñu nga woon ca Place de la Nation doon nakarlu rek yorin bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci alalu réew mi. Mu mel ni nag la ñuy sàkk moo di yoon def liggéeyam ci mbir bi ñeel wàllub rek rapport bu Cour des comptes. Ay baat nag daal di yëkkateeku di sàkku ñu daal di tamit bàyyi ñenn ñi nga xamante ne dañ leen duppee ay otage politique. Ci teewaayu Mohamed Diop la woon.
Sunuy milliards du rees mooy slogan bi ñu doon dégg niki tey ci ngoon ci rassemblement bu yaatu bu société civile bi ca Place de la Nation.
Amul yaay, amul papa.
Du parti amul camarade de la coalition, amul jabar. Ku lekk milliardu Sénégal danga koy fay.
Mu doon ak porox ndollu ci société civile bi ak classe politique ba fa nekkoon di sàkk ci ñu leeral la ngàbbin wu bon wi nga xam ne nemmeeku noonu ko ci xeexu mbas mi te rapport Cour des comptes épinglé ci ay nit.
Te bu ñu nekkoon ci dëkk bu yoon di dox, du soxla nit ñi di dajaloo pour yoon def liggéeyam ci ay sàcc yu ñu jàpp yu rapport épinglé. Kon loolu lu waroon couler de source la, lu waroon a normal la. Mais bu ñu demee bay dajaloo, c'est parce que njort nañu ni un Macky Sall du tëj Mansour Faye ci coobareem, du tëj Moustapha Diop ci coobareem, du tëj ay Omar Anne ci coobareem, parce que kii mu ngi koy political Ndioum, kii Louga, kii Ndar. Donc accointance politique yooyu nag, loolu yoon xamu ko.
Mu doon ak rassemblement bu am solo, doon it occasion ca ña fa teewoon ñuy sàkku itam ci ñu bàyyi ci nu mu gën a gaawee ñi ñuy woowee ay détenus politiques.
Jaajëf Mohamed Diop. Ci noonee sax la ñuy desandi ci ñi nga xamante ne dañ leen joxoñ baaraamu tuuma ci boobee rapport. Bokk na ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu industrie ak petites et moyennes industrie di Moustapha Diop. Moom daal dinaa génn ci pat pataaram ginnaaw nag mu jëkkati ay kàddu bañ doon amal lii di vote bi ñeel wàllu budget bu municipalité bu Louga. Moom moomee nag daal dinaa rek jàpp ne amul dara lu koy tiital ci polémique bi nga xamante ne ñu ngi koy dégg ci ndoddom. Bokk ci rek la ñu koy tuumal ci koppar yooyee ñeel wàllub yorin bu force fond Covid 19. Ñu teewlu ci sunu ndaw lu ñu toggal ci Louga di Galaye Sylla.
Coowal Covid 19 bi, rapport Cour des comptes bi di tudd ministre de l'Industrie et des Petites et moyennes industries Moustapha Diop mi ndayu mbi gi mujj na ci yëkkati kàddu.
Amul fenn fu ñu bind ci rapport bi ni damaa détourné wala damaa def surfacturation. Dañ ni ma da ngaa fay liggéey, dañoo xam ne li tax ma fay liggéey. Boo ñëwee ci biir rapport bi di nga gis ay ñoo xam ni fay nañ liggéey, dañ ni leen boo liggéey na ngeen respecté ñoom. Ma leen di xamal ni su fekkee ne am na kenn koo xam ni pare na wuyu ci yoon, ndax man amul lu ma ragal.
Ni mu dugalee koppar yi ci marché masque yi ñu ko dénkoon tamit, ministre bi leeral na ko.
Bi mbas mi amee, dañu woon dañuy jox ay tailleur yu nekk Dakar masque yi ñu defar ko. Ñoom ñu ne du ñu jël chèque. Man ñu sant ma ni ma naa defar masque yi à l'échelle industrielle. Ma dem tànn juróomi industrie yi gën a mag yu nekk ca Dakar, ca Diamniadio, benn baa ngi Thiès. Booba masque yi ngi jar 1000 francs.
Maire Louga bi nag yëkkati kàddu yi ci ndorteelu voté budget conseil municipal bi mu doon jiite ci Louga. Profité na ci sax xam ne ni mbir mi waxi noonu ci ëpp.
Samay këyit yu wóor laa yore, xaalis bi ma jox ci ay loxo yu wóor laa ko teg. Masque yi delloo naa ko fi ma ko war a delloo. Sama der kenn du ko wax, lépp politique la. Waaye man ku may seetu ci gaalu rek doo ma
Galaye Sylla, Louga, Zik FM.
Jaajëf Galaye Sylla. Ñu àddu ci leneen lu soxol question bu ñetteelu mandat bi, waaye tam article 27 bi nga xamante ne nag moom moo lëmbee jamono ji réew mi. Moom lañ doon di waxtaane ci ab panel boo xamante ne nag ay juriste, politiste ak ay anthropologue ak yu nu mel ñoo ko sekkoon, sekk ko ak ki nga xamante ne moom moo di njiital parti Awalé di docteur Abdourahmane Diouf, nekk itam ab juriste. Moom moo initié lu nu mel ndax daa jàpp ne rôle bu parti politique yi moom moo di ñu tàggat seeni ay militants ci question yoo xamante ne dafa soxal askan wi, rawatina nag mbirub ñetteelu mandat bi. Ci noonee nag nee na bu waxtu wa jotee dina joxe la nga xamante ne moom moo di rek avem jëm ci wàllub ñetteelu mandat bi nga xamante ne lëndëm na lool ci boppu askanu Sénégal. Ñu teewlu ko.
Parti politique dafa war a bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàngale pour que nit ñi gën a yeewu, gën a xam li xew ci dëkk bi. Parti yu bari nag dañ koy fàtte. Ñun nag ñu ne Awalé dafi am benn coow loo xam ne yàgg na fi Sénégal, am na fi 2011, 2012, te boobu ba léegi ñu ngi ciy wax. Mais nag ñu gis ne am na ñu bari ñoo xam ne ñu ngi ciy wax, wax sa xalaat rek lañ ko def. Da ngay waxee fi nga fare. Ñii ne am na droit nekk candidat, am fu ñu far. Ñi ne am nañ droit, amul droit nekk candidat, am feneen fu ñu far. Ñu ne nag ñun Awalé am nañ suñu position. Man président de parti la, candidat élection présidentielle 2024 la, mieux juriste la, publiciste la, xam naa droit constitutionnel, am naa ci position. Mais bu ma ci waxee, dañ naan moom kat dafa faral boppam, dafa faral parti bi. Ñu ne puisque parti politique yi dañu war a bokk ci formation citoyen yi ak même formation journaliste yi, nañu jëli nag ay boroom xam-xam ñoo xam ni bokkuñu benn parti.
Mu ngi noonu, ñu desandi ci wàllu politique ak ndaw Alliance pour la République di APR bu nekkee ca Pikine, daal di booloo nag def say daal di tuddee seen bopp benn plateforme boo xamante ne mu ngi tudd Dafa Doy. Nee nañ dinañ wàcc ci mbedd mi li lee di àllarba. Lañ ci jublu moo di rek naqarlu la nga xamante ne moom moo ñeel wàllu ñàkkum xëy bi nga xamante ne ndaw yi ñu ngi koy jànkoonteel, waaye itam ñàkkum respect bi nga xamante ne teg nañ leen ko. Ci noonee nag nee na ñu am ñàkk am autorisation dañu koy amal. Fas yéene nañoo dem sax déposé ne nañ ab lile di rek demande ci préfecture bu Pikine ngir daal di am lile di rek autorisation ngir amal seen boobee ma ñaxtu. Ñu teewlu ci Chérif Mané la, kenn la ci ñoom.
Li waral ñu dem dugali jiwaat demande dépôt demande de marche bi moo di ci diiru 3 weer, comme ni ma ko waxee sànq, njëkkee nañ ci étape bu ne bu ci jiitu mooy def nañ ñetti point de presse, alerté nañ. Kon foog naa ñu jóge foofu ñëwaat def grève de la faim, kon foog naa alerté nañ également aussi. Ñu jóge foofu tey nag ñëw ci beneen étape bi ñuy wax dépôt demande de marche. Loolu nag mooy beneen étape boo xamante moo ci toppaat, parce que li ngay gis nii nag nekkul dañoo tëb tëb rek def ko. Plan d'action bu wër te wér lañ ci am. Tey jii nag, incha Allahu rabbi, mercredi le 4 mars, le 4 janvier 2023, suñu waa ji autorisé dinañ ko def, suñu autorisé wul aussi dinañ ko def, te jour boobu dina gën a tànk, incha Allah rabbi. Doléance yi nag di doral dul ñetti mbir: employabilité jeunesse bi la, financement wu jeunesse bi la ak formation jeunesse bi.
Ñu daal di wutali ca Diourbel, daal di àddu nag ci li soxol ñetteelu édition bu rek lu ñu duppee emploi des jeunes ak entrepreneuriat bi ñu amal foofee ca Diourbel. Ndaje la boo xamante ne lu mu ci jublu moom moo di rek daal di jéem a indi ay coppite ci xar kanamu li nga xamante ne moom moo di ndaw yi wut liggéey, waaye itam jéem leen sensibiliser ak orienté ngir ñu mën a entreprendre bu baax a baax, ndax nag dañoo jàpp ne ndaw yi ñu ci ëpp bëri ñàkk xam li jëm ci wàllub offre yi nga xamante ne am nañ ko ci wàllub xëy yi ak itamit structure yi nga xamante ne moom la ñu teg ci seen ay disposition ngir ñu daal di mën a dem ngir daal di rek am la nga xamante ne moom moo di rek ay gindi ci wàll wu ni mel. Ñu teewlu ci kile di Abdoulaye Diagne.
Xale yu bëri di dund ci réew mi jamono jile ñàkkum xëy mu mitti. Mamadou Gueye jiite ñi doon amal ñetteelu édition journée de l'emploi et de l'entrepreneuriat xale yi.
Xëyum ndaw ñi jafe-jafe la bu mag a mag fii ci Sénégal.
Actuellement, sur 17 millions, xam nga ñaata ñoo am emploi? Matul 1 million. Fonction publique ak fonction privée réunie. Il faut que nit ku nekk jéem a yëngu.
Waral ñu amal ay toog waxtaan ci nu kenn ku ne mën a xëyale boppam.
Su ngeen defoon nii tey micro trottoir ci dëkk bi, ngeen laaj nit ñi fan mooy pôle emploi, dañ naan la xamuñu ko. Ngeen ne leen fan mooy 3FPT, ñu ne la xamuñu ko. Ngeen leen fan mooy ANPEJ, ñu ne la xamuñu ko. Li jëm ci wàllu emploi ak entrepreneuriat, ndaw ñi dañ ci amul benn information.
Jamono yooyu le ñu ne fala budda ñu amal ay toog waxtaan yu yaatu jëmale ko ci xëyu ndaw ñi. Abdoulaye Thiam jiite cadre mouvement Jàmmi Sénégal.
Dafa am déphasage entre les formations et les besoins de l'entreprise. Dafa laaj ay assises. Dañuy jàng li, mais soo génnee doo ci am liggéey. Kon ça veut dire que li entreprise yi soxla, mën naa ne nekkul ci njàngum jeunes yi.
Ñi amaloon bisu waxtaan yooyu le ak sottante xalaat yi fas yéene amal ab tukkib nemmeeku ci biir Sénégal wërgal këpp ngir xiir xale yi ci xëyal seen bopp. Abdoulaye Diagne, Njaareem, Zik FM.
Jaajëf Abdoulaye Diagne. Ñu ñëw ci ñaareelu pàcc xibaar yi, muy wàllu biti réew. Wàllub biti réew dañu koy dooree ca réew Mali ak 46 soldat ivoirien yi nga xamante ne ñu ngi leen teewoon foofee ca Bamako, te rek ñi leen di waa réew Mali di leen joxoñ baaraamu tuuma ne ay mercenaires lañ. Waaye nag réew mu Abidjan dañoo jàpp ne ñooñu dañoo ñëwoon ci wàllub mission bu rek Nations Unies. Ñoom nag daal dinañ leen tëj ni ki démb 30 fan ci weeru décembre ci 20 atub kaso. Mu mel ni ñett ci soldat yooyu jotoon nañ leen nag libéré ci weeru septembre gi. Mu mel ni nag dañoo naroon ñoom itam am la nga xamante ne moom moo di ab peine de mort ñu duppee ko par contumace. Waaye nag verdict bu diis la boo xamante ne nag dafa mel ni dafa indi waro bu ñu sukkandikoo ci yenn ci ay observateur, ndax dañoo jàpp ne accord bi ñu xaati moon déggoo ko ca 22 fan ci weeru décembre ci diggante réewum Bamako ak Abidjan, mu mel ni def ñu ko waroo. Waaye nag am na ab possibilité jëm ci wàllub grâce présidentielle foofee nga.
Nga xamante ne moom moo di ca réew Mali ci soldat yooyu ñu daal di tëj. Ñu daal di àddu nag ci ay waay yoo xamante ne dañoo gànnaayu woon, daal di nañu rek faat leen ni ki démb, ñetti ci ay policier jëlee ci ay gaañu gaañu. Mu mel ni nag ci ab sox boo xamante ne ci ab barrage de sécurité la ci village bii di Ismaïlia, ci nekk ci canal bu Suez nekk ca Égypte. Bu ñu sukkandikoo ci ay sources sécuritaires ak médicales net yi nag, sox yi foofee ci kaw force de sécurité yi dafa mel ni nag dafay gën di bari, ñu nemmeeku ko loolu ci fa nga xamante ne ñooñu cay jëm joxoñ baaraamu tuuma moom moo di ay jihadiste. Ñu jàpp ne rek fi mu toll nii mu ngay gën di lëmbe zone bu ni mel. Mu mel ni armée bi ak police égyptienne bi daal dinañoo lancé woon février 2018 benn opération bu yaata yaatu jëm ci wàllu antiterroriste foofee ca Sinaï, nga xamante ne nag day cellule radicale ñoo fa nekkoon ci yenn zone yi daal di fay lëmbee, te it bokk ci groupe jihadiste État islamique bi. Li moo fi rusandi woon ci xibaar yi biti réew. Ñu ñëw ci pàcc bu mujj bi muy li yëglikaay yi xëye tey ak Mame Mbaye Niang.
Li ci yéenekaay yi.
Ay ca bàkk ba jib na de. Société civile bi dikk takku taxaw, nee na boolu mbas mii de, ku ci lekk ba niin ci, dama ne ku ci tërëx doo ko fi géexe laa la wax, du fi reesee. Alalu mbooloo la ñu dénk leen ko. Tey jii ngeen ñuy làkk ay daadaa, dama ne du fi reesee. Yootul Tribune yéene kaay, loolu mooy dëgg de. Nee na mobilisation bu mat sëkk nag, fees dell lañu woote démb. Kon Alioune Tine ak i ñooñam nee na nu amul ministre, amul dage, képp kuñ si tudd bu yeboo nga xam ne da nga wuy ji laa la wax, directement wuy ji ngay def. Nguuda mbuub nee na wuy ji day yomb de, yem sa manul ne ku ñu si tudd ngay ministre, li nga war a njëkk def mooy tekk sa ndombal tànk. Yootul yéene kaay groupe des médias, Nguuda Mbuub nee na mboole ministre bu ñu si tudd, tekki sa ndombal tànk si nu mu gën a gaawee, jógeel si gouvernement bi laa la wax. Laas yéene kaay ne kon société civile bi bëggul lan dem de, nay leen rek la woote. L'Indépendant ni du fi reese mukk nag, maa la ko wax. Mu Njaay Siise, Seydi Gassama, Birahim Seck ak seeni ñooñ nee nanu alalu mbooloo la de, ki sàcc dërëm ak ki sàcc ay milliards ñoo yem, atte bi génn lay doon. Askan wee cotisé jox leen ngeen dem ngir xeex mbas mi, xeexee ko seeni poos. Kon mbir yi nag faw mu leer. Société civile bëggul lëndëm, nay leer. Lii rek la ñu woote. Lii war a leer kay, Tribune yéene kaay nee na mooy ñi ànd ak Ousmane Sonko, faw ñu leeral leen ne kon ñu ngi juum ci xeex bi de. Du samay kàddu, yéene kaay bay di wax de. Tribune yéene kaay ne ñii dañoo juwaatle xeex bi, dafa mel ni kon ak déggoo amul ci combat bi de, réeroo am na ca. Pape Djibril Fall lanu yuuxoo ba mu taf ay noppam laa la wax de, dañu ko yuuxoo ba mu gedd. Laas di ko dëggal de, nee na dañu ko yuuxoo ba maara day taale laa la wax. Déet waay, xanaa xeex bi du benn? Déedéet, nee na dañoo réer ci xeex bi, combat bi ci boppam dañoo réer de. Pape Djibril Fall jël na ci ay coup perdu. Lii rek moo dérangé metti Aminata Touré ba moom it mu gàddu ay dëbësam de, génn ca ndajama. Moo tax yéen kay groupe des médias Tribune nee na réeroo am na de, nanu ko coordonné baneen yoonatee, nanu coordonné xeex bi. Les Échos ni coordonné ñu ko de, moo taxit Pape Djibril Fall jël na coup. Ah kay, waxuma coup kurpeñ de, dama ne dañu ko yuuxoo ba maara day taale laa la wax. Tuuti kon de gaañi dal ci kawam, nit ñee ko jàppale patam patameeg utal ko prog ndollu mu jaar fa dem. Dama ne dañu ko rawatle laa la wax, ndax ndayu Pastef yi kat mayuñu ko dara. Vox Populi ne ko Pape Djibril Fall passe un sale quart d'heure laa la wax à la place de la nation. Source ani bu ñu réeroo laa la wax de, réeroo am na ci xeex bi de, nañu koy coordonné, ndax xeex bi kat mooy koppar bi nga xam ne dañu ko dugal ci mbas mi. Xeex bi dama ne mooy koppar bi nga xam ne askan wee cotisé, nguur gi waxuñu ci dara. Lii mooy xeex bi, waaye du Pape Djibril Fall. Source ne moo taxit xeex bi door na de. Ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall sëgg na ci dossier bi. 12 ci ay information judiciaire la ñuy xaar ci moom, mu daal di koy ubbi. Ñu ne déetawaay, altine moom Ismaïla Madior Fall dana jokkoo procureur de la République. Lii mooy dëgg sax. Abdourahmane Diouf nee na ko luy dëgg de moo di yow Ismaïla Madior Fall nga xoolaat bu baax sa taxawaay si troisième mandat bi. Lii nga du bëgg imposer duñu ko nangu. Abdourahmane Diouf bu awaale nee na ko yow Ismaïla Madior Fall, troisième mandat bii nga bëgg tailler sur mesure solal ko président Macky Sall, dama ne loo fi ñëw dinañ ko teppi ba mu set laa la wax. Njiital awale mooy wax de, nee na ko yow Ismaïla Madior Fall ñoo bokk goxub ku mbam lamp Tëngéej, waaye nawloo ma benn yoon sa doxalin ci troisième mandat bi. Déet waay, te constitution bi nga xam ne moom nga ko bëgg a jaarale mënul nekk, ndax nag constitution boobee du made in Sénégal de, du suñu yëf, made in France la. Kon loolee nag nañ ko waxtaane. Réeroo am na ci ñaar ñi de, yéen a bokk seen Tëngéej de, waaye Abdourahmane Diouf nee na ko de yow Ismaïla Madior nawloo ma sa taxawaay ci troisième mandat bi, kon na xoolaaleel sa bopp. Moom njiital awale lii la wax. Ma awaale fa yóotu grand place. Yéen kaay bi nee na njeextalu at mu naqari la ñu ne meeku ci kër Mor Ndiaye. Askan wa nee nañu de usine fonderie ba ñu fa bëgg samp ngal la waaye du fi amee, xel xalaatu ko nag, dañu ko fa bëgg sañ, laaju ñu suñu xalaat te gëstuwuñu, xool ñu ëllëg ban gàllankoor la mën a def suñu wàllu wér-gu-yaram. Lii rekk tax nag duñu ko nangu. Waa grand place ne kon su amee ñuy bëggee ci réveillon bi de du waa kër Mor Ndiaye mii, ndax nee nañu usine bi de du fi sampe. Xeex bi nag xaaruñu si kenn, ku ñëw dikk leen renfort, alhamdulilah, ku si jàppul ñu xeex seen xeex, ndax mbéjum kanam la boroom a kay fejal boppam te dinañ ko xeex ba mu jeex. Ña war a xeex kay samp bëre moo di Balla.
Gaye 2 Boy Niang maa nga ca làmb ja yootul sunu làmb. Yéene kaay bi nee na wuri ba dem na këng, waxi mag dem na nag tàlli bëre rek nag ala accu bëre ba naaw laa la wax. Sunu làmb ne du yomb benn yoon. Balla Gaye 2 nee na ko mbër kaamil 36 at laa am. Boy Niang 2 ne ko déet waay Balla paa nga mbër xale 32 ans laa am, maa ngi 105 kilos. Balla Gaye 2 ne ko ah kay nee nga xale nga waaye bëre doole de, maa ngi 125 kilos laa la wax nii, 1 mètre 90 laay def, 27 combats, 22 victoires, 5 défaites. Ani ku def li mu def na taxaw yëkkati sa loxo. Boy Niang 2 ne ko 1 mètre 80 maa ngi nii, 17 combats, 13 victoires, ñeenti défaites rek laa am. Sunu lamb ne jokkalante bi jaru ko de. Sunu lamb nee na ko face to face bi jaru ko, wax ji bari ji jaru ko de, na bëre bi neex rek. Yow mii di Balla Gaye 2 17 heures na la fekk ca lamba ja si lañ la convoqué. Yow Boy Niang 2 nag 16 heures 45. Xanaa kon wari ba dem na këng, waxi mag dem na ndang tàlli de, bëre rek ala accu bëre ba naaw mu ngoog di la yéen kaay jaa ngi jëf.
Jaajëf Mame Mbaye Ndiaye, cant ngërëm ñeel na la, cant ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo di déglu la rajo leader Zik FM Dakar 89.7. Xibaar yi daal dinaa buur, yeneen xibaar incha Allah ci kanam lay doon, waaye laata loolu ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme bi ànd ceeg séeréer bu nice di Alima Ndione. Jaa ngeen jëf ci teewlu wi.